Kon boog bu am at catee, am at di dëgmal ci lu gàtt, waris na koo teertoo moom at moomee di ñëw tuub gu wér gu dëggu ci nun, xool la ca gannaaw lu ca melut na mu war a mel, ñu fas yéene at mi ñuy dugg moom, ginnaaw bu nu ñaanee Yàlla fekke cottite la, mu ànd ak jëf joo xam ne lañ cay réccu du bari. Lañ cay réccu mooy lu teewoon rek ma baril ko, ndax kat suñu Boroom la mu waxoon du dañ: lan yuaxir Allahu nafsan ida jaa ajaluha. Lan moom ñi xam làmmiñ woowu nee nañ la muy dàq du mas a am. Ab dig mi ngi daw di ñëw te du fomm, te dig ba la muy dige mooy faatu. Te faatu suñu Borom wax na ci Alxuraan ne ku xëy ñu ne ko ku def nangam du dee ci bis bi, lu mu laaj dana ko ko jaral. Waaye xamut ne moom daa defe ne deewang ci ginnaawam mu di ko daw, waaye deeyang ci kanamam. Qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum. La ñu cay yóbbu nag mooy bis yi, weer yi ak at yi. Kon kenn ku ci nekk at mi bu koy teertu na tuub duggaale ko ca, fas yéene lam defoon ba tax muy tuub du ca dellu. Yàlla xam na mu xam lam séq ki nit tañ xam ko it, mu fexe ba kenn ku ci nekk mu delloo la la nga yor, la mu la yoreeloon, su dee alal, su dee ay wax, mu dem ba ca yow mu ne wax naa la nangam, jéggal ma, ba muy dugg ci at mi set wecc. Abdullah ibn Mas'ud daana wax ne bu amee lu muy rëccu ci dundam mooy bis bu jant bi sooyee, saa bu jant bi sooyee la muy rëccu mooy wóor na ko ne ak ab diggam mi gën di jege si, man manam di gën di yées tam, di gën di mi ngi dox jëm ci tële daal, mi ngi dox jëm ci tële, bis bu set mi ngi dox jëm ci tële, ay fanam di wàññiku, te wóor na ko ne bis bu dem lu mu ci defutoon dutu ko ca def, weesu na. Doy na sëkk rëccu.